Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di wax ne déglu nañu sunu baay Sëriñ Habib Sy, waaye sunu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe. Te lii ñu lim lépp, li nu ko booleeg moom, moom mooy combat bi nga xamante si nii doon nañ ko def, mu di ci bay waaram mu mat sëkk. Moom Sëriñ Habib Sy, mu wér nañu nitu dëgg la, du waxe bakkanam, waaye wér ñu ne ku xeex la ci combat bi ñu nekk, ku daj la ay jafe-jafe ci ginnaaw bi nga xamante si ni jëloon na position, ñëw bokk ak ñun position. Ma jàpp ne Sëriñ Habib Sy bokk na ci sëriñ sin gën a war a gën a wekk ci Sénégal. Kullu ku di patriote, kullu koo xamante si ni bokk nga Pastef, jàpp naa ne Sëriñ Habib Sy bokk na ci sëriñ si nga xamante si ni ci ñin war a gën a jox cër ci la bokk. Ndax jamono yami jël position booba, jël position dafa jafe, te booba ku jël position xam nan li nga xamante si nii moom la ci moom moo la ciy fekk si ay privilèges yoo xamante si nii dinañ la ko xañ, ci sa ay àq ak ay yelleef yoo xamante si nii war nga koo am, ñu di la ko xañ. Loolu nag, bu fekkente ne dangaa jàppale ay nit, taxawu leen ci saa su ne ba suñu Boroom defal la li nga xamante si nii moom lañ doon sàkku, jàpp naa ne war nañ ko delloo njukkal. Nan lañ ko war a delloo njukkal? Moom mooy ñu jox ko cër, waaye ñu yëg ko, waaye ñu teg ko palaasam. Man loolu laa ànd, man loolu laa ànd. Waaye li fa amoon nga xamante si nii, képp koo xamante si nii da ngay jàppale nit ba mu falu rek mu wan la ginnaaw, politique boobu dafay war a jeex te dañ ko war a dindi. Sëñ Habib Sy, bu ngeen fa demee da ngeen faa war a dem, su ngeen ko wooyee da ngeen ko war a woo, su ngeen ko woowul da ngeen koo war a woo. Loolu mooy dëgg, parce que mérité na ko, def na ko fii Sénégal. Bi taxaw jotee taxaw na, bi jóg jotee taxaw na, te ay principe képp moo taxoon mu taxaw. Waaw, te ku bëgg président Ousmane Sonko la, ku ko yàgg a jàppale la. Ma jàpp ne Père Djibi Gueye Ndiaye moo defut li mu war a def. Loolooy dëgg. Kilifa soo nekkee ak moom, nga nekk protocole am, nga nekk buntu boo xamante si nii ñëpp ci yow la ni jaare. Dafa am yoo xamante si nii sax yow ci sa bopp yaa ko war a fàttali ay nitam yoo xamante si nii da leen di fàtte des fois ndax liggéey bi. Kon Père Djibi Gueye Ndiaye, damaa jàpp ne taxawaay li nga war a mat matoo ko. Man loolu laa gëm. Li nga war a mat matoo ko. Ndax sëñ Habib Sy kilifa la. Bu la président Ousmane Sonko doxalee ci sa digg ak ci diggante sëñ Habib Sy ak moom, am na fu mu la teg. Kon jàpp naa ne yow sëñ Habib Sy waroon naa am wenn naqar di ko yëkkati, wala benn yëg-yëg bu muy jàpp ne yow tontu nga ko sax ba mu koy naqari muy jóge ci yow. Waaw, man damaa jàpp ne même bu la président Ousmane Sonko boolewut woon ak moom, war ngaa mën a toog ba yàgg nga seetlu ne président Ousmane Sonko gëj naa jot sëñ Habib Sy, nga ne ko: "Sëñ Habib Sy kat damaa gëj a dégg nga wax ko." Wala léeg-léeg nga woo sëñ Habib Sy jox ko président Ousmane Sonko, wala nga di ko woo di ko dalal, di ko xam ne le président Ousmane Sonko mi ngi lay bàyyi xel. Mais man li ma gis mooy yow Jibi ci sa bopp képp nga nekk, nekkoo ci leneen. Loolu mooy dëgg. Ñi lay tufli bari na, yi ngay def bari na. Waaw, il faut ngeen dimbali président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, ñi ko jege ñoo ko dimbaliwut, parce que boo jegee nit ba mu àgg fenn fi ci pouvoir ci boppam, yow ci yow mi ko gën a jege yaa ko war a jàppale, yaa ko war a taxawu ci sàmmal ko ay nitam, ci sàmmal ko ay nitam. Waaw, parce que kilifa yi dañ leen war a jox cër, surtout kilifa yi nga xamante si nii bi muy mett danoo taxaw assumer seeni responsabilité, taxaw ci suñ ginnaaw, jàppale nu, ñu jël seeni kàddu di ko partagé. Sëñ Habib Sy ba muy taxaw di waxal Walfadjri booba ñi ñemee taxaw wax bëriwut. Man bëgguma ñoo xamante si nii dañuy sàggane combattant yi, man bëgguma loolu.
Combattant yi, dama bëgg ñu di leen jox cër, surtout combattant yi nga xamante si nii ay kilifa lañ, ay sëriñ lañ, jàppale projet bi ba mu yegg si fii. Keneen ku ngeen mën a respecté, keneen ku ngeen mën a jox cër te joxu leen ñooñu nga xamante si ñooy ay kilifa jàppale woon projet bi, loolu defoo leen li nga xamante si nii moo leen war. Waaw, sëñ Habib Sy du waxe bakkanam, du wax pour lum am. Macky Sall joxoon ko moo ëppoon lu mu doon joxe. Mais li ma gëm, nit la koo xamante si nii ci ay principe lay dox, ci loo xamante si nii na Macky Sall doon doxale, bu ngeen ko doxale woon tey mu taxaw dal seen kaw, comme ñun ñëpp ni nga xam ne noonu lañ koy defee, parce que ñun ñëpp Sénégal moo nu ñor. Waaw, yëf yi da ngay ànd ak ñi nga war a àndal, gouverneur réew mi mën koo doxal. Mais ku wàcc sa ànd, ànd boo toog fekk ca boroom, ànd boo dem fekk boroom mu ne ci dëj toog di la xaar. Kon ñii ñu àndaloon di wut mbir mi, nañ leen jox cër, nañ leen respecté, surtout kilifa yi. Sëñ Habib Sy, bi ma ko dégloo de, maa ngi ci Kazu Rajab gi, mais dama am lu ma naqari, parce que mbir mi waru woon yegg foofu. Te bu amee Jibi Gueye Ndiaye du keneen, parce que ku président Ousmane Sonko boole Jibi Gueye Ndiaye doo yegg. Nañ ba yooyu baaxul, ñëpp la mere, te ku ñëpp tufli nga tooy.